Doomu aadama dafa bokk ci gànjaru Yàlla. Mais gis nga estu ñeent ñi, réew mu leen di toroxal. Ah, néew ma day da doo am pays beeg yooyu, waaye ngërëm yërmande Yàlla mën ko bañ am. Ay gone. Muy gone yi taxawal ci mbedd yi di yalwaan. Mandarga réew mu musiba dal la.
Dëgg la.
Bi des mooy borom yaram yu naqar yi, maanaam les malades mentaux, ñi nga xam ne seen xel dafa manqué. Ñu di leen bàyyi ci mbedd mi ñuy def yaramu neen. Réew moo dem gis ko fa, xamal ne mooma réew civilisation bu feebar la. Bi des mooy réew moo dem fekk ñu féetale gannaaw jigéen di ko toroxal. Mooma réew bu ñu defu ndànk duñu am yërmande Yàlla. Beneen bi ci des mooy prisonnier. Réew moo dem gis ñu prisonnier ñu di leen maltraité. Mooma réew civilisation bu feebar la. Ñeent yëpp nag daa am Sénégal. Bon, maintenant mbedd mi, su ma génnee danaa gis xale yi yalwaan, loolu moom dama koy gis. Ñi seen yaram neexut dinaa ko gis ci mbedd mi. Jigéen ñi dinaa koy gis. Par contre, prisonnier moom, boo duggul Rëbës dëndu fa, mënoo xam la ñuy dund.
Dëgg la.
Donc encore une fois bokk na ci, donc boo demul Rëbës tey def politique, sa formation C'est incomplet.
Des na. Dëgg la.
C'est pourquoi bon, moi je lance un appel ñi nga xam ne jot nañ faa jaar. Nañ def combat ñu toj Rëbës, tëj ko, toj ko. Seen combat personnel, parce que Rëbës waratul am Sénégal. Parce que dama wax toujours ne bu ñu jëloon ay magistrats yee nekk tribunal de grande instance, muy ak wala parquet ba Wala Pikine, ñu remplacer leen ay tubaab.
Ñu def fa stage.
Bu lundi prochain Rëbës kenn du fa dem.
Ak a leer.
Duñ def, duñ placer kenn sous mandat de dépôt.
Ñëpp yërmande. Dëgg la.
Parce que tubaab moom, non seulement dañoo respecté seen i bàyyi ma, mais dañoo respecté sax seen doomu aadama. Encore que je crois que le peuple la maintenant nag coono ba nit ñuy dund, damay wax ne ñaara ko def. Benn bi nag, c'est les gouvernements du Sénégal depuis 1960.
Dëgg la. Dëgg la.
Nanguwuñoo tabax kaso. Or Sénégalais yi yokku nañ. Délinquants yi yokku nañ. Magistrats yi yokku nañ. Tribunaux yi yokku nañ. Nga bañ a yokk kaso. Yaa bëgg nag tumurankees say prisonniers. Loolu responsabilité gouvernement yi fi nekkoon.
Dëgg la.
Beneen bi ci des nag, c'est les magistrats. Mbilam lacc ñu door la mandat de dépôt, fàtte la. Loolu aussi jàpp naa ne lu mat a seetaat la, parce que am na yoo xam ne jërut def mandat de dépôt. D'autant plus que maintenant technologie may na doomu aadama, may na loo xam ne mën nga takkal nit ki bracelet électronique, muy comparaître libre. Suñ ko waree atte, buñ ko attee, buñ ko waree tëj, nga door ko tëj.
Wallaay, moo gën a.
Parce que man li ma jàpp mooy nit ki moom balaa dem kaso nag daa war a fekk mu maanaam justice condamné ko, booba la war a dem kaso. Mais koo mbiram la ci rek ñu yóbbu la ci kaso bi, je crois que lu mel noonu lu mat a seetal la. Encore une fois, magistrat yi war nañu xool les mandats de dépôt ni ñu koy joxee, ñu xool ñu wàññi ko. Na mu tuddati, koo xam ne dañ laa jàpp ci ay délits, par exemple mettons ñu jàppale ci njaayam yàmba wala ñu jàppale ci diffamation, mais kooku flagrant délit nga war a def, parce que da nga xam ne li nga def.
Dëgg la.
Te nag gëw ma ne am na benn dossier bu complexe bu war a tax ñu téye nit ki 6 ans ci kaso naan ñu ngi koy gëstu. Gëstu wuñ dara, dañ leen fa bàyyi rek. Encore une fois, vraiment li kaso yi ñee di dund moom metti na trop. Parce que boo xoolee capacité bi dem na ba 62 %, ña fa waroon dëkk yokk na 362 %. Je crois que lu mel noonu c'est inacceptable. Encore une fois, maa ngi leen di masawu ñoom ñëpp. Di leen xamal ne man de sama combat bokk na ci nag kaso yi ña fa nekk ñu def leen nit. Parce que gis nga ay surtout normalement dans une cellule, parce que c'est prisonnier du nekk chambre. Ci cellule lay nekk, cellule bu ne gën ngaa bari ñaari nit a ci war a nekk. Mais fee amul benn cellule boo xam ne la ca nekk yées na juróom-ñetti nit. Te nag duy cellule, à la limite ay magasin yu toll nii la rek ñu teg fa ay lal. Encore une fois, vraiment metti na trop, metti na trop. Et je crois que réew mi bu ñu bëggee nag nekk réew mi ñu jàpp ne moom lañ muy réew mu baax, réew mu nekk état de droit, réew mu nekk république Sénégal, ñu jàpp ne réew mu jag la, war nañoo fexe ba un prisonniers yi ñu di leen teg ci yoon, maanaam di leen teg ci dund wu jag. Parce que man li ma jàpp mooy prisonniers yi ñu doon ci tubaab bi, yooyu prison du yu baax.
Dëgg la.
Man dama jàpp ne sa prison daa war nekk, dañ ko war def ay centre de formation. Ña fa dugg ñu di leen jàngal métier. Ñi am métier mën ñu di ci def dara. Su ko defee bu ñu génnee da nga am métier, am peut-être koppar yoo xam ne da nga mën a delluwaat ci société bi. Waaye waru nekk foo xam ne dañ lay tëj guddi di la tëj bëccëg, doo def dara, état bi di ñàkk ci xaalis bu yow bari ci yow, te lam lay defal du am benn njariñ. Je crois que lu mel noonu lu mat a seetal la. Moo tax man gëw ma ne dañoo war di continuer construire ay prison comme yi am nii, mais dañoo war a changer philosophie carcérale, politique carcérale, ba nga xam ne bu fa nit ki duggee, bu génnee mooy gën nam fa du na mu meloon. Et malheureusement ñi Yàlla dimbaliwut, bu ñu duggee kaso mën nañ faa yàqu. Xëy na peut-être am na ci ñoo xam ne ñi ngi góorgóorlu ba am tegoon nag. Man administration pénitentiaire bu Rebeuss laa xam nag pour le moment. Gis naa wax dëgg Yàlla ñuy def lu ñu mën pour que prisonniers yi di dund dund gu baax. Parce que damay wax ne bu fekkoonte ne du xarañu administration pénitentiaire, Du seen góorgóorlu, Rebeuss ku fa dugg doo génne wala bakkan. Mais nag wax dëgg Yàlla, ñu ngi góorgóorlu. Barab ba set na. Te nag loo fa gis mu taxaw fa rek, ay prisonniers ñoo ko def. Maanaam prisonniers ñooy togg, ñooy yóbbu lekk yi, booy visité ñoo lay jël sa bis autorisation. Ñoo lay wool prisonnier bi la war a set lépp. Prisonniers ñoo koy def. C'est-à-dire que 6 heures du matin la ñuy mobiliser pratiquement ba 22 heures. C'est prisonniers nekk au service Du prisonnier.
du prisonnier.
Je crois que loolu lu mat a xam la am te ko nag am na fa benn garde pénitentiaire yoo xam ne véritablement ñoom la ñuy def. D'abord administration pénitentiaire santu leen ko. Directeur bi tere na leen ko, adjoint tere na leen ko, chef de cour tere na leen ko, ak son adjoint mooy di dóor nit ñi. Parce que nit ku nekk kaso déjà nga ñëw di ko dóor, di ko sotti ndox, di ko saaga ak lu mën a def, waroo ko def loolu. Par contre am na loo xam ne seetlu naa ko mooy l'administration pénitentiaire, maanaam ñi nga xam ne ñooy garde des prisonniers yi, yoruñu jumtukaay yu ñu mën a maîtriser un des prisonniers violents. Loolu nag c'est pas la faute de l'administration.
C'est la faute de l'État.
Ministre bi moo war a jënd équipement yooyu.
Dëgg la.
Jox leen ko. Am na chaise yoo xam ne dañ koy utiliser, am na mbubb yoo xam ne bu ñu la ko tegee doo yëngu, duñ doo gaañu, mais doo yëngu, dañ la mën a immobiliser ba nga normal. Encore une fois, vraiment la ma fa dundoon, xamoon naa bu njëkk, amoon gis naa fa yu bari, mais bii nag moo ëpp, parce que fi ñu néeg bi ma nekkoon day néeg boo xam ne boo fa nekk ñëpp ngay gis. Maanaam parce que ña fay génn di am visite, ñii ñuy dugal si, ñiy dem service social di téléphoné ji wala ñuy watu ji, yëpp da nga leen di gis. Maanaam da nga gis bu set. Boo taxawee sa bunt, sama bunt ne moo taxawee, danaa gis daanaka lu mat 1000 nit. Muy secteur yëpp ñoo fay jaar. Encore une fois, loolu permettre na ma gën a toucher du doigt difficulté ya fa nekk. Mais benn nag, bon, am na ci ñoo xam ne wax dëgg ay gone yoo xam ne buñ deful ndànk foofu la ñuy doxee yàqu ba faw quoi. Parce que nit bu demee dema dem ba daanaka sax bu dootu bëgg a wax ak i bokkam. Kooku ma kaso mën na ko yàq.
Kooku c'est triste, c'est triste. Père, dernière question ci Rebeuss pour le moment mooy yaa ngi génn, wax nga léegi ne ba nga fa nekkee day am ñu la wax naan père boo génn bu ñu fàtte. Waaye yaa ngi génn fekk fa ñoo xam bu baax ñu nekk fa. Mooy ñi nga bokkal langue politique bi. Sunu xel dem ci sama mag, sama xarit, sama lépp, Alaaji Lat Diop.
Lat Diop.
Badara Gadiaga noonu, sama mag, sama xarit. Abdou Nguer, sama rakk. Tey suba rek moo ma yee. Mansour Faye, le ministre maire de Saint-Louis, Farba Ngom, sama xarit, moom itam maire de Agnam, Moustapha Diop mi ngi noonu, maire de Louga, ak dëgg-dëgg ñoom Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye moom mu Farba Ngom woo na ma keroog, moom daanaka ay fan yu néew a néew a ko dese mu génn, ndax ñu fàttali rek ne 6 mois lañ ko dóor, moom mu bañ a def appel pour mën a wéttali Farba. Te wax nga nu taxawaay bu rafet bu mu fa am moom Ablaye Ndiaye, di tabax cellule pour foofu gën a ñoŋ. Ñoom la ñi tamit ba mu fa mujjee gis naa ni ñu climatiser fi nga xam ne mooy parloir ba ak ñi ni mel. Waaye sans compter nag dëgg-dëgg tous ces hommes d'affaires, ñoom Khadim Ba, ñoom ki nga xam ne mooy kii Sarr.
Dan.
Waa Dan Sarr.
Dan Sarr.
Ak tous ces inspecteurs ñi fa ba ñi fa fekk dugal, ak ces hauts fonctionnaires ñi nga xam ne ay DAGE la ñu woon ci ay ministères, ay secrétaires généraux, nga xam ne seen seul crime mooy servir sous le régime de Macky Sall, ñu dugal leen fa, sànni leen, fàtte leen fa. Kaaw Farba, kii Farba Ngom, gis nga ko, sa santé est défaillante. Waaye da ngay gis waa Pastef yu dugg foofu, bu ñu génnee naan waa Farba il va bien. Gis naa sax ñu utiliser ba nga ne Farba mi ngi gën a rafet, mi ngi gën a kii, ñu naan Farba dara dalu ko. Dégg nga, xam nga seen soxor ak seen bon. Bu ñu sañoon boo génnee da nga naan Farba ngi tëdd ca lal ba ne laaj. Waaw, nga dégg, nga gis tamit ku mel ne Lat Diop, acharnement ak soxor gi dal ci kawam, chambre d'accusation libéré ko deux fois, parquet dugal recours pour maintenir ko en prison, la def na fa léegi un an. Abdou Nguer, ñaari instruction fekk na ko fa, waaye au moins mujj nañu ne dañ koy yóbbu flagrant délit, datu procès lay wër. Badara Gadiaga kenn waxagul ay waxam, ñoom Moustapha Diop ak ñoom ñëpp kenn li jëm seen wax. Nga xam ne lii yëpp mooy li nga wax rek, volonté politique moo leen fa dugal, soxor, acharnement moo leen fa dugal. Père, ñooñu yow mu nekkoon ak ñoom, kenn ku nekk loo ñu mën a wax Ci taxawaay.
D'abord, Globalement, li nga xam ne moom lay wax si seeni xarit ak seeni bokk